Ni mu doonee dammel weesu wut, xam nga, xam naa sax dafa am lu ñuy jooyantiwaale sax boo ma ko mayee. Bala ñuy sori, ndax fi nga dugg nii dafa baax. Te dafay.
Mais ça dafa wax léegi lu am solo mooy.
Voilà, fii dafay am solo.
C'est ça.
Ah déet, daa am wenn waa ji moom xanaa day bëgg am sëriñ.
Doo ko baal.
Ah, du ma ko baal de, parce que.
Mais Bour Sine, armée puissance bu mu amoon pour Lat Dior défier ko ouvertement, mën ko gagner ci bataille, c'est pratiquement impossible. C'était un roi très puissant, très intelligent, mais plein de sagesse, donte nu même du woon jullit.
Mi ngi tudd Madiama Fall.
Ku amoon sagesse la, ku respecté woon l'être humain la, ku respecté woon ay
Professeur.
Di wax Malick bëgg na mais mënut wala xamul.
pacte la, ku respecté woon sa parole la, le Bour Sine. Donc ku kii la woon. Mais Lat Dior, ba mu fa jógee, dafa ñibbi si Kajoor ak Bawol, daal di séddale nag Kajoor ak Bawol. Dafa am boobu ay objectifs yu mu am. Parce que dafa bëggoon a créer benn royaume bu gigantesque. Dootul nekk rek buuru Kajoor, mais dafa bëggoon gouverner le Sénégal yépp. Mu jël roi yi buur yi mu amee woon, guerrier yi mu àndaloon, nommé leen ay buur ci ay dëkk, fal leen, di leen fal, jël di Jemba Salima Joor Njaay, moom la fal Njàmbur, fal ñeneen ak ñeneen. Mu bàyyi nag Demba Waar Joor ak Sangoone Joor ak Ibra Fatim Sarr, ñoom falu leen fenn. Mu ànd ak ma sekk ndooy dem ca këram nga ca Mbul. Demba Waar toog ba bis bi dellu si, déggul Lat Joor fat ko fenn. Est-ce que mu ne nañ laaj lan moo tax Lat Joor faluñu fenn. Mu takk 30 naaru góor, di ko fekk koy wure ak ma sekk ndooy, moom Lat Joor. Ñu ne ko jógal, Demba Waar dalaa soxla. Bañ leen Lat Joor bañ leen a faale, continuer wuróom. Jaam ñi gis ni lii erreur la, ñu dem ni Ngoone Latiir li ñu gis ne du jur jàmm. Mu ne lan? Ñu ne ko Lat Joor, Demba Waar nga takk 30 naaru góor, jóge Mbul, ñëw li Lat Joor kaay ñu wure. Lat Joor bañ leen a passé yu ba bañ leen a faale wure rek. Ngoone Latiir jooy. Jaam ñi dikk ne Lat Joor yaa ngi toog di wure, waaye ne la leen sa ndey Ngoone Latiir ngay jooy. Lat Joor falwul woon. Dikk ni ko ma lingeer Ngoone Latiir looy jooy? Ma fal la jeeg ci Kajoor ba waañ desu fi, fal la lingeer ci Kajoor ba waañ desu fi, lu la naqari ba tax kay jooy? Mu ne ko damaa xam ne 30 naari góor yooyu jóge Mbul di sa néegub ndey, man Ngoone Latiir mbokkam la.
Lii rek laa ci soxla. Pour mu xam, ñu teel a xam, dafa am lu ñuy wax anachronisme. Moo tax histoire soxlawul même boo ko jàngut. Pour nga xam ndax li waa ji di wax dëgg la, toppal chronologiquement li waa ji wax. Boo ci dégloo ñetti jotaayam, nga méngale. Ki muy wax Ngoone Latiir ak Lat Joor mi nekk Damel, lan moo indi anachronisme ci moom, ci ñoom? Nit nan la mën a dee 1855? Lat Joor falu kañ?
1862.
1862. Kooku war a dekkiwaat ba gis lu waa ji di def, mu di ko jooy bay wax.
Te avant Lat Joor di falu, ki muy wax ni avant Lat Joor di falu la génn àdduna.
Faatu.
Mooy way juróom.
Waay juróom wu jigéen faatu 1855. Professeur Madiama Fall mii di wax.
Kon Lat Joor avant muy falu yaayam gaañu na.
Non, même Birima sax bi muy falu, est-ce que du même at bi mag yi Lat Joor bi Birima, est-ce que du même at la yaayam kii? Parce que yaakaar naa 1800
1856 la Birima
waaw, benn at.
Yaay ja faatu na benn at.
Waaw, moom mu doog a falu. Birima ci boppam. Birima moom bi mu saayee bàyyamu ko doon. Inédit ci l'histoire. Fi nga koy gis ci àdduna sax bariwul. Koo xam ne da ngaa faatu.
Waaw.
Sa baayu bopp moo ñëw donn la.
Sa baay moo la donn ci nguur.
Sa baay moo la donn, ku ñuy wax Makodd dib gelawaar.
Makodd moo doon.
Moo donn kii. Boo xoolee li tubaab bi indi sax kii, parce que dañoo wane ne ñoo Birima faatu gi sax ñu ngi naan est-ce que posone wuñ ko.
Waaw, am na ñu ko wax.
Du mort naturel.
Am na ñu du mort naturel.
Parce que problème li tubaab bi bëggoon. Parce que bëggoon naa jugal, parce que tubaab bi mu ñëwee Saint-Louis la njëkk a taxaw.
Birima am Lat Joor la woon rek, doguma la, mais Birima am Lat Joor la woon. Daanaka am na ñu sax ñuy gëstu taarix.
Birima lu mu bokk ak Lat Joor?
Ñoo bokk
ñoo bokk ndey. Ñoo bokk jenn.
Birima.
Mu nekk référence am. Birima moo doon référence su Lat Joor. Moo tax am ñu ni faatu gi naturelul.
Waaw.
Am na ñu ko jiiñ ma jooju.
Parce que li tubaab bi bëgg la. Li tubaab bi bëgg, parce que ligne radiographique bi mu bëggoon a jaarale, bi mu faatoo dañoo wax ne Birima daf ko signé woon ak ñoom. Makodd mii bàyyi Birima falu ne leen sama doom waxuma loon te maa dëkkaale woon ak moom.
Ci lañ mujj nag di xeex ak moom ba moom mu exilé. Tubaab bi samp ma joojo, mooy seul dammeel bu ñu intronisé wul fi ñuy wax kàddu palukaay, boo xam ne tubaab bi moo ko fa teg. Am Macky Sall la woon pour wax la. Moo tax Kajoor pour mu xas la, danaan la sa jome ngeeg ma joojo. Ñun nag bu ñuy wax ñun histoire, man damaa bokk ci ñi nga xam ne du ma ko yërëm, dama koy nettalee tel que Ni mu demee.
Ni mu demee.
Bu doon sama maam ak bu doon leneen, sama yoon newu ci, parce que ñooñu bu ñu demee dañu waroon a jàngat. Boo xoolee tubaab yi fi ñu leen dumaag, fi ñu dumaag yépp, peut-être que danañ génnee li nit ñi di xam, mais li ñuy wax renseignement, fiche renseignement. Boo xoolee histoire Lat Joor, li tax Senghor mën cee jël ba koy ériger héros national, parce que dafa xam lu sénégalais yu bëri xamut moom Senghor, muy archive ya ca Nantes la cay vrai la Senghor liir xam ko. Li ñu bàyyee fii nag, nga mën a gis ku naan la ay balu ginnaaw ko rey ak di saboté ak di wax yëfi Yëfi tappale.
Nan la Joor doon daw. Ah, yàgg naa cee tooñ njóobee ni de.
Non, stratégie de guerre, xam nga nee naa la Lat Joor dafa def stratégie de guerre bu plan guerre wu Khalid ibn Walid.
Mais
fi tubaab yi trompé woo ci mooy comme li Sonko di wax naan yonent bay royukaayam. Lat Joor, Khalid ibn Walid ci guerre moo doon royukaayam, te ñëpp xam nañu jàmbaaram. Yooyu bi mu ko defee, ñu ñëw nag ci bi Lat Joor nekkee gone ba ni muy déggee jogomaay, ba ni muy échelonné woo di jël bargéej ak yooyu, dafa fekk booba jamono yooyu Majoojo la ñu fal mii. Majoojo bi ñu ko falee, Lat Joor xam ne kii daf fi bëgg a nekkal li tubaab bi bëgg, parce que tubaab bi.
Majoojo lanam la woon?
Majooja maanaam damel la woon.
Damel la woon rek.
Waaw.
Bàyyi na ko.
Bàyyi la.
Bàyyam la woon rek.
Waaw, léegi moom ci noonu Majoojo moom bi mu faloo, da ngay gis ne tubaab bi li mu bëgg la leen doon defal, parce que tubaab bi mu ñëwee ne Birima dafa signé woon benn traité. Makoddu bañ, dañoo bundu xataal Makoddu di xeex ak moom ba amatut kii, boole kook jàmburi Kajoor yi ñi comprendre ba mu mujj dem. Te nee naa la yàlla démocratie, bu jàmbur yi d'accord muy les députés, amatoo fa place. Moom dafa mujj dem ak bundu xataal, mu dem Saalum. Léegi ñoom ñu falal seen bopp Majoojo. Majoojo commencé defaral tubaab bi li mu bëgg. Ci noonu nag la Lat Joor ñëw ak yooyu laaj ko ndomb ak tànku Bargéej. Mu ne ko yow sa baay sax daa yeggoon fii nga bëgg a yegg.
Boobu Lat Joor ñaata at la am?
Boobu Lat Joor mi ngi ci ay 10 at ak juróom-ñaar, voilà.
Mu ngi fukki bi muy doon Bargéej mu ngi ci 17 at.
Juróom-ñaar, waaw.
Ci la takkee Ndombal tànk 17 ans.
17 ans.
Voilà, léegi ci la wax loolu. Bi mu ko waxee ñoom ñaar, mu ne ko yow it sa baay mosu fee def li. Bi mu demee nag ñëwaat nag daal di bëgg a far dem wax ne day duggub lël, maanaam day xaraf.
Moom Lat Joor.
Moom Lat Joor. Gaa yi ñëw ne Majoojo kii bu fi xarafee buy génnub lël dalay daaneel. Mu teree la daaw dem ba waxoon ca jamono sixième damel, Majoojo tollanti ko ne du fi xarafe. Mais nag boobu moom constitution bi da koo natt ci kenn, mooy comme am Macky Sall la rek. Xam nga Macky Sall ak Senghor ñoo xaw a bokk lu ñuy pratiquer, dañuy jékki-jékki jël ay. Moo tax suñ constitution bi, bi président waxee parce que démb ne dañ koy réviser waat, mu am solo. Parce que da ngay xool Abdou Diouf ak Senghor ak Ablaye Wade, kaccat leen ci loolu. Doo fi gis benn loi boo xam ne dañ ko natt yett ko ci nit pour dal ci kawam. Loolu lu mat a remercier Abdou Diouf la, parce que amul benn loo gis lu mu yokk ci constitution nga xam ne dafa personnel. Loolu défi pratique bu Senghor la, te Macky Sall moo ko dolliwaat. Macky Sall mooy ñëw daal def tout Sénégalais électeur. Macky Sall mooy ñëw ne âge vote léegi 75 ans jublu ci nit. Mais Majoojo yi noonu la defoon la yett loi bi yett ko.
Ngir natt ko ci Lat Joor.
Lat Joor jóge fii dem Kokki.
Maanaam ngir interdire Lat Joor mu xaraf ci dëkk bi.
Xaraf ci dëkk bi, mu dem Kokki kër baayam.
Néegu baayam.
Foofu sëriñ la fa. Kajoor la. Muy bi mu ko waxee, saa xewar soxna Mbay daal di abdiqué, d'accord ci li mu wax. Maamam soxna Mbay moo génn ne leen li ma naqari mooy ay sëriñ rek laa jur. Dégg nga baatu sëriñ. Te dinaa ñëw sax ci li tax gaa yi tudd baatu sëriñ, ñu koy tuddee nit ñi ak doomu soxna. Parce que pour sëriñ sax leneen la, mais baatu doomu soxna dana ay doomu soxna rek laa jur ay sëriñ. Waaye bu ma juróoni ceddo, Tey li ma naqari du ma naqari.
Ceddo.
Baay ji nag daal di xam ne ndayam wax na ko dëgg, mu autorisé Lat Joor ñu xarafal ko mu duggub néeg damel ma jooja.
Foofu Kokki.
Waaw.
Waaw.
Ca Kokki la dugg.
Néegu baayam fa la duggee néeg.
Fa la duggee néegu góor. Ah, buur moom dameel jël takk xare ñëw fekk si ko pour dakkal loolu.
Pour dakkal.
Lël bi.
Lëlu Lat Joor.
Waaw.
Boobu mi ngi am 17 ans.
Waaw, léegi ñu wax ko Lat Joor, ñu wax Lat Joor, ñu wax gaa yi war a génn foofu, ay doomu soxna ña fa mën a xeex. Te am na ñu àndoon ak moom nag ñoo xam ne ay Kajoor, Lat Joor rek lañ gëm, ñu ànd nañu ak moom foofu. Léegi nag bi ñu demee, moom mu ne day bokk ci xeex bi.
Contingent bi.
Waaw.
Boobu mi ngi nekk lël ne dafay xeex.
Ci njong lu yees. Dañuy jàngale nag.
Waaw.
Fii amul tabu.
Waaw.
Njong lu yees. Takk fasam bokk ci, di leen duma, di duma, di duma, di duma ba dàq leen ñu daw. Mujj gi tubaab yi intervenir, jël ma joojo rawale ko Saint-Louis.
Te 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 te.
Lat Joor bi ñëwee fas wi, maanaam dafa fees dell ak dàmb, maanaam deret. Deret ji nekk ci teg gi, nga xam ne gaañ na boppam. Waaye ay bam wéree la daal di dindi mbir mi nag, dajanteeg bi mu koy dindi, information bi tubaab bi doon am te Lat Joor amu ko. Loolu moo xaw a yàqal Sénégal, parce que guerre bu am na, guerre bu dox suñu digganteeg Allemagne, France ak Allemagne. Boobu mooy guerre bi njëkk bi doxoon ci France ak Allemagne, boo xam ne Voilà, boo xam ne taluñ ko ñoom.
1871.
Daal di wax Lat Joor nag ne ko, parce que d'accord daal ne léegi Lat Joor may nañ la nga mën a nekk dameel, mais da ngay jiite, dañ koy tas juróom-ñaar, nga jiite kaat yi, ñoom ñu contrôler.
Jiite trois.
Lat Joor comme amul kii bee moom na nekk dameel rek. Après li ci topp, xam nga foofu la nit ñi war a xool. Moo tax ku mel, dama lay jox exemple. Tey l'histoire contemporaine bi Sonko génnee ne am na fu ñu tolloon nekkoon Makka, am na benn jamono muy Madine laa Xudaybiya lañ topp. Maanaam lu nekk ak lu ca war a nekk. Yenn saa yi da nga waxtaan, mais waxtaan bi pour stratégie ngay lal. Biñ ko defee nag noonu ci la ñëw nag doog a nekk dameel. Ginnaaw bu mu nekkee, bi mu génnee dafa nekkoon ab Bargéej, ginnaaw bi mu ñëw de dameel bi 20 ans. Moo tax fii maa ngi wax suñ 15e législature bi, àppu pal gi ñu def 35 ans du dëgg du yoon. Loolu France lañ ci roy te du dëgg du yoon. Wax naa la Amari Ngoone Sobel 19 ans, wax la Lat Joor 20 ans, wax la moment bi muy kii ay 13 ans, ay 16 ans jàpp 17 ans.
Mi ngi am ay ndombal tànk.
Waa léegi ñu bëgg ñu indi ci, mais Lamine Niass bu Mbuur, kan moo ko gën a nekk un bon député? Su ko nekkoon, idée yu baax yi muy génne, surtout fi combat bi tolloon, ay stratégie baatu dañ lay tuubal, nan lañ lay tuubale, du ma sàcc, du ma fen, lu ma moomul ma bàyyi ko fa, nangam ak nangam, ñu ne la wat nañ la, léegi dugg nga ci projet bi. Ñaata nit ñoo ñëw rek rien que pour stratégie Lamine Niass boobu? Kooku bu doon nekkoon ensemble du nekk bon député. Déjà ñi ngi naan ki gën a nekk député xale ci député ñaata la? 26 ans.
Waaw.
Mais Abdoulaye bi muy fal Serigne Diop bu Thiès, yaakaar naa sadaxta 25 ans député. Aliou Sow noonu, Diagne Fada noonu, même Aliou Sow ministre sax 27 ans.
Sow bi mu doon
Kon problème bi, même bu ñu yaakaaree ñun révolutionné nañ, maanaam fi Wade yeggoon ci fal ndaw.
Waaw.
Mais Sonko yeggu fa.
Yeggu fa.
Te loolu pour ratifier ko dafa war a, dañ ko war a boole ci li ñu war a def. Man dama jàpp ne âge député war na jóge 25 ans ñëw 16 ans.
À 16 ans ñu mën laa def député ici au Sénégal.
Lat Joor déggul bi muy dégg jogomaay ban at la am?
Ay gone lañu woon.
Bu xam nga tey li ñuy wax.
Serigne Touba sax bi muy taxawal yoonu murid.
Waaw, 30 ans, 30 ans. Maam Thierno Ibra Faty, Soxna Jaara 33 ans la dund. Lat Joor mii ngay wax 44 ans la dund.
Oh.
Mais yi ñuy bëgg a wax, man bu ma gisee ñu naan El Malick Ndiaye, ñu ne ñu xale jeune 41 ans.
Loolu mbiri tubaab.
Yow kii di pas.
Waaw.
Maanaam pour man, maanaam pas comme di caricature wala nang,
Loolu fekk na daanaka Lat Joor
Si, si.
maanaam ci suñuy at ñun ci jamono bii liñ mën a am loolu la. Te fekk na ñun luy suñ culture. Te foofu wóoru naa ci mu sell mi loolu waay. Parce que problème bi mooy nit ñi suñ waree fal kii, démocratie li Sonko doon wax naan bu réew mi bëggee fal criminel seen affaire la, mais loolu dëgg la.
Waaw.
Mais tant que fekk mi ngi nekk loi, attention, fekk mi ngi nekk loi. Wax ji yëpp foofu li mu doon wax it. Xam naa tam gars yi indi corrélation bi ci Barthélémy Dias ak yooyu, mais moom defalu ko boppam ba di ko defal Barthélémy. Bi affaire bi demee condamnation définitive ci boppam, dafa dem joxañ keneen.
Joxe Bassirou.
Joxañ keneen. Kon bi mu nekkee définitif ci Barth tamit noonu, attention buñ ko jël def ko yet ak yu demee noonu. Mais dama wax ne defaraat loi bi, parce que man dama gëm ne bu ñu defaraatee loi bi sax, Barth mën naa nekkaat 2027, mën naa ñëwaat postuler waat maire yi, sans départ. Mais dañ ko war a defaraat te xam nañ ne baaxul, dañ ko war a defaraat. Mais bu ñu koy defaraat, proposition yi war na bokk ci am 16 ans mën nañ laa fal. Léegi bu nit ñey des que xale la ba ndaw wala xale buñ sol yàpp mag wala dooj na comme Lamine Niass mat na ko, ñu fal ko.
Président, bu fekkee ne li ñu wax naan 35 ans, dama jàpp ne nañ ko def 25 ans. Wala
Buñ la mënee fal, fal la, buñ la wóoloo, fal la.
Waaye dama am suñ benn mbokk prince.
Fa la ñu jëm sax, ndax li tax ñu war faa jëm mooy réew mi ni mu tëddee ci xale yi ni ñu ëppee doole. Te démocratie, ñi ëpp ñoo koy def. Démocratie, ñi ko ñoŋe mooy ñi ëpp doole yi, ñi ëpp duñ ko jël di ko xeexe ñi yée ñi gën a ndaw. Waaye dañuy ànd ñu sécuriser. Maanaam loolu mooy démocratie, pouvoir du peuple pour le peuple et par le peuple. Ñi ëpp doole. Loolu mooy benn définition bi.
Jegeel micro bi.
Beneen bi mooy kenn ku ci ne cër bi la yoon jox ak
Xëccal micro bi tuuti, waaw.
Maanaam nga doxe ko. Loolu mooy démocratie, mooy répartition des rôles. Moo tax comme que Sénégal, ñi ëpp, boo jëlee âge médianu Sénégal, ñi ëpp ci Sénégal entre 18 ans, 19 ans la, 19 ans la. Kon li saa wax, loolu nature bi moo ko provoqué. Loolu fa la ñu jëm. Fi mu ne kii ñëwaat Sénégal, bu Basiiru fégalee ba doyal ba gérer ba pare ba dox, boo toppee logique politique, dafa war a wàcc, warul yéeg, warul yéeg. Xam nga dañoo jógee ci Ablaye Wade, daanu ci Macky Sall, muy 62 ans.
62 ans.
Nga ñëw ci Bassirou, 40, dafa war a wàccaat, parce que loolu mooy loolu mooy sociologie
44 ans. 35 ans jëm
52 ans la fa.
Loolu mooy Sociologie Sénégal.
52 ans. Avant indépendance.
Loolu mooy sociologie Sénégal.
Après indépendance la jóge.
Normalement loolu mooy li nga xam ne mooy Sénégal, foofu la ñu war a jëm. Moo tax li muy wax ni yooyu mooy xalaat yi nga xam ne jamono da nga ko war a boole ci sa xalaati réew. Am réew dañ koy xalaat, am réew dañ koy xalaat. Loolu la tubaab di woowee planification stratégique. Warul am rek ci énergie bi rek naan courant bi day yokk, dañoo war a yokk. Déedéet, da nga naan d'ici 50 ans politique bii moo war a am. D'ici 50 ans, ñi ëpp ci Sénégal 15 ans la ñuy am, ndax duñ commencé ni 2030 député yi dañoo war a dem 15 ans boo ko amee war a doon député, 14 ans boo ko war a amee wala 16 ans, comme ni ko tubaab yi defee, war ngaa mën a am permis.
Waaw, France 16 ans la.
Da ngay am permis, mën ngaa def permis. C'est-à-dire noonu fi mu ne tout Europe, Allemagne 16 ans dañuy voté. Génn nañ ci 18 ans, léegi 16 ans dañuy voté.
16 ans.
Député 18 ans France.
Mu ngi noonu. Léegi loolu moo tax fi mu ne xalaat yooyu Sénégal Waaw, ñooñu fa yóbbu.
Te ñoom ñoo ñu yóbbu woon ci ay 25 ans, ay 35 ans.
Député 25 ans, président 35 ans.
Mais man Man maa njëkk bokk naa ci génération bi njëkk a voté à 18 ans, mooy 2000. Avant 21 ans lañ daan voté. Noonu la demee. Man maa ko tijji, maak samay moroom yi amoon 18 ans 2000, votel Ablaye Wade. Moo tax dañoo war a tamit xalaat ci côté boobu, ndax fa la ñu jëm.
tax. Ci laa jëm, mais ça damay dugg ci politique tuuti, nga baal ma. Nga gis tey démb monument bi nga xamante ne inauguré nañ ko Thiès. Politique, waxi politique jug na ci.
Muy?
Muy 70 millions yi ñu ci def monument Lat Dior. Am na ñoo xam sax ñu ngi commencé di caricaturer lan moo tax réew mi ni mu méttee ñu jël 70 millions di ko def ci monument, lan moo tax nangam, di caricaturer daal, di commencé yàq. Côté boobu, loo ma ci indil?
Xam nga li ñuy wax immatériel patrimoine. Tey Lat Joor mu la fi defal nangam, ne woon la gan du tabax. Nga gis Sonko ñëw ne la suñu ay ressources. Cheikh Kane mii bi muy nekk Allemagne, ñun ñuy wax ci pétrole bi, suñu ay ressources ba affaire bi ñu Bill Gates bëggoon a defee ay cobaye pour wëta gi nekkoon Technopole, Bill et Melinda Gates def ko fa pour mën nga ko fa def, parce que loolu jàpp naa ne àdduna mën na faa yegg. Ndoxu foos bu ñuy teg, mais bu fekkee da nga ñoo bëgg a defi cobaye, mais wool nit ñi ko bëgg. Bu dee Amérique, da nga leen di fay ñu def ko. Mais waroo di leen mën a defal ndox sans nit ñi xam. Est-ce que xam nga photo yi ci nit ñi am bi ko Baba Aïdara di dénoncé, photo yi ci nit ñi di gis, man maa dem jéngu def photo ko benn société bi doon foore puis suñu kii bii tey fi ñuy wax Saint-Louis Sport, non pas Sangomar, kii boobu di leen foore Halliburton, seen kii bi ñu defoon, maa dem ba seen locaux yi ñu jël, maa ko photo, jël risque, am fit ba dee. Pour wax tellement bu lu ñu mbir mi jaraloon ak yu demee noonu. Lu tax ñu mën loolu? Parce que man xam naa ne Lat Joor da doon bañ, xam naa ne Amari Ngoone Sabel da doon bañ. Kon loo mën a def ci loolu pour nit ñi, booy dem école ñu lay jàngal ay Descartes ak ay Victor Hugo ak ku nekk. Mais bu ñu la waxoon Kocc Barma Fall lu mu tax ba Kajoor sombrewut ci sixième dammeel bi, loolu richesse la boo xam ne dañu ko war a jàngal. Léegi loolu luy tax ñu xam ko, mais loolu dafa am solo. Loolu tey ëpp na ay milliards lim coûté loolu noonu tey. Mais bu ñu xool rek Ne budget Thiès fii mu toll wala na xam nga tey région yëpp nekk Sénégal, 14 régions, mais Babacar Diop arrivé jusqu'à mën a am prétexte président Diomaye ñëwaatoon fi pour Mbourkat, mais mu indiwaat ko fi pour installer statue Lat Dior. Niñ Abdou Diouf defoon fi nga xam ne fa la Lat Dior daanu déqale, ñu war ko teg, war ci mën a sukkandiku laaj suñu bagage yi nga xam ne moo concerne loolu, parce que ñoo ko moom, France jox ñu ko. Loolu investissement la te day am retour en investissement, day am ay retombées. Léegi nag bu ñu nee ma ci dafa cher, maa ngi ci dégg sax ñuy wax ay affaire naan ay nuñ koy waxee sax surfacturation wala nangam. Mais nañ xam ne œuvre d'art la. Man du ma fi nekk di wax kenn am nga dëgg wala nangam, mais damay wax tel que lu may waxee.
Mais est-ce que maanaam monument bi jar na 70 millions?
Mën naa jar 1 milliard, ça dépend. Nit mën naa jar loo xam ne tableau yi Kalidou Kassé di def. Mais tableau yi buñ paree ñëw jaayee la ko 10 millions wala keneen ak keneen, mais tableau boobu mën naa am defu ci 100 000 francs. Bu la neexee nga ne jaru ko, mais affaire u art, œuvre d'art, man bu ma gisee ñu ne ay artistes ñoo naan lii jaru ko wala nangam nangam, man pour man bu dee ñooñu ay artistes lañ.
Na la jaaxal.
Ah, daf may jaaxal parce que art amul prix. Œuvre d'art. Non, man bu dee ci loolu, parce que tamit man awuma problème, parce que maa ngi nii bokk naa ci ñoo xam ne waroon nañ ma yëgal bu Lat Dior de def lii nag, parce que au moins ay xale la ñi ngi ciy def loo xam ne ñun ñoo gën genre yi tappalekat yi nga xam ne ñi ngi ñëw fii naan dañoo xam la, te saa yu ñu waxee wax bêtise. Xamuñ dara. Am ci ñoo xam ne bu dee ñooñu ñooy tax te saa yuñ koy wax. Keroog Youssou Ndour bi mu bëggee ñëwaat ci scène politique wala ñëwaat ci showbiz bi, évoqué affaire Birima, andi ca koo xam ne bi mu koy wax diggante Birima ak ban kii la waat, waaye nga xam ne ñaar ñi mu andi, 2 ans sans dox na ci seen diggante. Mais ma ne Youssou Ndour amul pour di def lu mel ni su ma fàttalikoo dinaa la waxaat ban kii la. Dénoncé woon naa ko.
Mais tey nga gis nee nga œuvre d'art amul prix.
Non, amul prix. Mais ci côté boobu moom amul prix. Mais nag ñu ne ay Burkinabé ko defar, awma ci problème. Bu fekkee ne dañu def appel d'offre parce que da ngaa bëgg dara nii lay mel wala nangam nangam, gars yi ñëw soumissionné wala yooyu, nga gis ne bii moo la gën a convient, moo la gën a kii ci yow, nangam nangam. Man ci
Mais est-ce que statue bi ni mu mel ak matière bi, est-ce que du sénégalais yi war nañoo mën a defar lu mel nii ci benn prix boo gën a xam, boo xam ne moo gën a abordable?
Waaw, xam nga bu dee bronze, man jàpp naa ne sénégalais yi bu fekkoon fañ tolloon nag weñ bàyyi woon nañ ñu régime yi fi ñëw wala bi tubaab bi ñëwee bàyyi woon nañu ak suñu bopp, mais xam weñ gu nu Yàlla taggee weñ sax, boo demee ci suratu Hadiid, suñ borom ba muy wax ci weñ kéemtaan yi ci Yàlla def ak yu demee noonu, ñun ñu doon dëkku weñ, am feer fii ci Falame wala nangam nag ba nëga ni mënaguñ koo jariñoo, am wurus, am loolu yëpp, loolu dafa freiné suñu tëgg yi ci wet googu. Boo xoolee tailleur yi ni man service bi su ma la waxee ne dañ ko ñawee fii Sénégal, costume bu ma sol Sénégal lañ ko ñawee, jomb naa ko. Bu yàggul lañ may doo ko jox benn costume boo xam ne nit ki ma ko may laa rus te solo gu ma ko sax, mais dinaa ko soli wala nangam, mais jomb naa sol lu sénégalais ñëwut. Su ma ah maa foofu laa toll. Bi ma déggee nit na ma pomme du moroomu new laa bàyyi lekk pomme, bonut ci man de, dama koo bàyyi, new laay lekk. Fruit orange yii di jógee ay orange su Sénégal si su ñoree ma macc ci ba kii, man sama meilleur fruit xaal la, banana, papaya ak orange su Sénégal.
Yi réew mi yi am ci réew mi.
Fii, parce que dafa am loo xam ne boo ko bëggee, dafa am lu mu lay jaral. Du boddi kenn.
Mais tey ni nga mel ci sa réew, est-ce que Babacar tey le maire ñu ngi koy féliciter ah ci lii mu def, parce que ñun ay Thiès waa lañ, Thiès la ñuy ndamoo, Thiès la ñu am.
Ah, bu ko
Ah, monument bi ñun ñëpp bi démb bëgg nañ ci démb, man da kontaan naa ci monument bi lépp. Gars yi dem nañ photo naa ci ay nit ba bëgg a dee, mais.
Émission bi sax man dama la doon wax ne suñ amoon am possibilité.
Dem defee ko foofu.
Tourner Ko fa.
Exactement.
Moom sax mu bokk ci jotaay, parce que parfois gars yi danañ ñëw, artistes yi joué yooyu, mais parfois ñi leen di jox affaire bi ci histoire fa lay daanoo. Nee naa la Yacine boobu mii nit joué na ko fi, wane ne dafa sacrifié wu, daa rey boppam pour jaba jëkkëram kii.
Falu.
Ku teñ sa jëkkër, suul sa doom, suul ka ca topp, suulaat ka ca topp, ba ka ca toppaat, ka ca toppaat, ngay doog a faatu.
Mais man
Ñu di la teg loolu problème, loolu problème la. Suñu mbamboor yi, bu fekkee li ñu tubaab bi bàyyee ci archive nationale fii, lu bari lu ci bëri du ci dëgg. Gis nga foo koy xamee. Mooy demal tey ci Sëñ Touba, li mu xam moom Yàllaa dogal moom fi mu jaar da koo bind. Waaye mbindum Sëñ Touba tey boo xoolee moo li ñu wax ci moom tey archive nationale, Daanaka day bari loo xam da ngay xam ne bokk.
Waroo.
Waaye boo ko comparé ak ñun bi ñu amee sens mën a jëlee ci archive Nantes, maa ngi nuyu Baye Mbaye Guèye Syll, xam naa buñ ko mënoon a jële sax bu ñuy waaj a tëj. Ñu waxtaan ak moom tuuti. Kooku bi ñu ñëwee li sëñ bi def, maanaam tey ci maanaam archive yi nekk ci Nantes, boo ko comparé ak li sëñ Baye Jaxate bind, wala li sëñ Moussa Ka wala sëñ Basirou wala sëñ Lamine Diop Dagana, day ressemblance yii à 95 %, yii à 99 %, yii à 100 %.
Dina ci am solo.
Ba ci bateau bi nga xam ne maanaam moom la ñu yóbboo sëñ bi, muy ville de Pernambouc sax fi mujj, nga xam ne am na téere bu ci Baye Mbaye bind bu ñuy wax mujj que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission de Cheikh Ahmadou Bamba, muy mujjum noonu sëñ bi. Te daf lay jëlal référence bu ci nekk ci li ci tubaab bi def, ba bi ñu daan wax démouridisation, ni ñu daan tudde ñoom tubaab yi naan murid dañu insolent, fu ngeen nekk bu fa murid jekku bu mu fa nekk nangam nangam. Ba ci côté bi da ngay daal di gis ne loolu yëpp dafay da nga koy daal di gis mu indi ko ci référence, nga xam ne tubaab yi ñoom comme loolu renseignement la woon. Te am nañ sens ñoom danañ ko mën a jàngale ci am na ci yu ñuy génne ak yooyu, mais kon da ngay xam ne war nañu xoolaat lan la gars yi di nettali. Suñu bopp mooy li Sonko waxoon. Macron rek jékki-jékki wut fu juróomi paam fële. Ñëw naan mort pour la France, non mort par la France way. Mais loolu bu Sonko tuudul woon baaraam bi mu ci duutee baaraam, lan ngay gis? Ay sénégalais yu ñuul ku ñooy taxaw fii di wax di dooni nit ñu ñuul comme man ak yow, di wax bëgg a jox France dëgg. Ak yi demee noonu, parce que ñoom sont des assimilés maasu Ibou Fall gi complexé. Dem ba wala comme Macky Sall dem ba naan dañ daan am dessert. Mais histoire boo xoolaatee keroog bi ñu kii Grand Théâtre, Ousmane Sonko ñëw, kooku li mu doon nettali da ngay xam ne carrément lii dëgg la. Loolu dafa am solo. Mais ci côté boobu damay wax artistes yi waa Thiès. Li ñu wax xew na ba pare, nañu wax ak maire bi. Te maire bi tamit lii occasion la mu xool même bu lu woon dara avant mu koy def mu woowoon leen. Lu ngeen man ñu andil la. Wade pourtant lii bi mu koy defar statue bi ci suñ ginnaaw. Dafa wax gars yi lu ngeen man. Bi mu xoolee gars yi ñëw xam ne capacité bi ak li mu bëgg coréens yi la gis, mu doog ko andi.
Monument de la Renaissance.
Gis nga nit ñi da ngay waxtaan.
Mais tey ñi wax ni lu mel nii.
Bu fekkee waxtaan amu ci. Maire bi damay jàpp ne juum na. Mais comme nga bëgg a taxaw ne daa seer 70 millions wala na non 70 millions ci statue bi mën na woon na koo ëpp. Mënoon nañ ko jox waa Sénégal sax ñu ëpp ko, joxoon ko waa Sénégal def ci 200 millions sax moo ma gënal nga def ko 70 millions jox ko ñële. Mais nañu xam ne aar moom, aar ba nga tuddee aar. Muy loo xam ne loolu moom amul prix. Loolu moom boo ci bëggee daaneel maire bi moom wala naan mënoon nañ koo def fii ak fii. Mais problème bi mooy dafa am loo xam ne Yàlla moo dogal, dafa am loo xam ne dafa bokk ci dund. Tey monument de la Renaissance bi bu ñuy génne Afrique léegi nii da ngay gis ne da ngay am tendance dañ koy génne. Mais loolu dafa am solo. Thiès tey nii ñuy def mën a génne kii bi. Beneen bi mooy suñu tur yi. Boo jaaree Dakar, Sadi Carnot wala Leclerc, nga xam ne kooku daa fen a fen ba yàqu, moo fenal sëñ bi, induire même kilifaam ku ñuy wax Merlin en erreur. Boo xoolee Merlin rapport am li mu bindal Louis Guillaume Mouttet ci sëñ Touba, ne ko vu le rapport bi ma jëlee ci Leclerc, awma des suffisamment d'éléments yu ma mën a incriminer Ahmadou Bamba, waaye lenn laa lay wax mooy buñ ko fi bàyyee nu raw na Cheikh Omar defoon ak Faidherbe bu commencé koo indil jafe-jafe, lu ko raw la ñuy am ci moom, parce que kii ay ceddoo ànd ak moom, kële ay sëriñ la àndaloon, mais kii ay ceddoo ànd. Attention, gis nga doomu soxna yi. Foofu nga may mayaale ma waxaale. Gis nga la moo doomu soxna ceddo yee tax mu am. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que dañoo bëggoon a valoriser loolu pour ñëpp dem jàngi. Fii bi suñu maam yi, te loolu sax du ay jamono nga naan ay Kajoor ak ay Bawol, booba yaa ngay romb ay l'empire di Ghana. Ghana danañ ci ñëw léegi, xaj na ñu laal ci tuuti, seex dana ci laal tuuti, parce que faaw tey ñu xam. Occasion la pour ñu wax. Mais ñooñu bi ñu embrassé l'islam, ñoom buur yi dañoo fexe naar yi ñu séqanteel ne leen nañ ñëw jàngal nit ñi. Te loolu boo jàngee histoire l'islam da nga xam ne yonent bi mujj na bi jullit yu bari amagul woon xam-xam, dafa daan wax buñ jàppee nit koo xam ne boroom xam-xam la, jàngalal nangami jullit nga libre. Suñ buur yi tamit biñ duggee ci kii dañoo wax naar yi di leen fay pour ñu ñëw di jàngal seen ñoñ. Bi ñu jàngee ba yegg ci pour xóotali seenam njàng, ñu leen di wax man ngeen a dem Tunisie wala mën ngeen a dem fee fee pour yokk seenum njàng. Léegi nag looloo taxoon nag bu ci ñooñu jàngee ba ko ñu leen di tudde doomu soxna.
Pour nit ñi bëgg, mu ngi mel rek président Diomaye tey.
Pour inciter leen à ce que ñu dem jàngi ji.
Voilà, mu ngi mel président Diomaye tey xool ne gynécologue yu jigéen amu fi, te man so saa wala fu ma sañoon gynécologue bu góor du tiim sama soxna wala sama doom. Man loolu sama yëg-yëg la. Man ngaa maanu, mais man loolu laa yëg. Docteur Alfousseyni, maa ngi jéggalu, mais dama jàpp ne gynécologue jigéen ñi ñoo ko war a gën a doon. Président teg ci prix ne su gynécologue nekkee jigéen nangam ak nangam am na nangam. Kon xam nga kon jigéen ñi dañuy gën a ne nangam.
Dañuy daw.
Léegi nag doomu soxna loolu lañ ci defoon. Maanaam tey nga xam ne boo jàngee léegi doo bokk ak ki jàngut, ñu leen di valoriser bañ teg. Léegi nag ñoom loolu ñu leen defal, biñ ñëwaatee dajanteeg nguur gi changé, ñoom ñu commencé taxaw, ñi topp ci ñooñu commencé bëgg a jëlu yat di ko dóoree l'administration. L'administration mooy ceddo gi rek, mooy ki doon doxal. Tey xaaral diggante doomu soxna ak ku mel ni Ahmed Khalifa Niass, li mu wax Macky Sall. Pourtant loolu bu ko Macky Sall waxoon tey moo war a gën a yomb, mais loolu jomb sëriñ war naa jomb di ko wax.
Exact.
Te pourtant kooku koy wax doomu soxna la, taxaw naan diw daan na ma jigéentu di ma woo na.
Woo na
Lu tax yow Macky Sall bu na rek caay-caay du woo kenn? Yow mii doomu soxna bi, yow lay woo. Lu tax woowul Saa Wolof wala nangam nangam? Ak tellement barki démb am na coow loo xam ne mi ngi dox ci ñaari famille yoo xam ne ci yoonu murit tey jamono bi ñi ngi waxante lu nekk, te loolu mën naa ñàkk. Xeebaate gi moo war a jeex, nit ñi xam ne sëñ bi ñëpp la demaloon géej. Ci foofu sax nag ma wax la tëjal ci Lat Joor tuuti. Lat Joor biñ ko faatee, nga xam ne daanu na déqale, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, fayal ñu ko.
Amiin.
Di ku baax, nga xam ne tey moom doomu soxna la, ceddo la ci wetu ndayam. Moom 25 50% fii la am, 50% fee.
Moom la Joor.
La am. Man nag moo ma tane, ndax man 75% laa am ci doomu soxna, 25% ci ceddo yi. Waaye bi mu daanoo, dañoo jël doomam baaxaan, jël Maysa Mbay Sàll doomi Demba Waar, Salmun Faar doomi ci Yaasin Joor Golo Gànna bu Bawal, ak Buuna doomi Alburi ca Jolof, ak maas googu yëpp, wuur woowu yëpp mooy génération bu wuur, yóbbu leen ci benn école bu ñuy wax école des otages, rebaptisé ko, dute ko école des fils de chef. Jàngal leen fa, jële leen fa, yóbbu leen Tunisie, di leen loofoon, maanaam former leen li ñuy wax, def ci ñoom sax lavage de cerveau. Ça ne veut pas dire que nag dañoo laver seen cerveau ñëpp, mais jubluwaay bi loolu la. Dafa am sama benn bàjjan boo xam ne tey mi ngi yor cër bu rëy ci gouvernement, dama koy bañ a tudd. En tout cas du bàjjan Mimi, mais keneen ki la. Benn bis ma doon wax naan école des fils de chef laver seen cerveau, te moom dafa mosoon a prononcé ne papaam école des fils de chef. Benn bis ñu dajee ci ndajeem politique, mu naa ma soo musóor gi bu ko laal, ma xam ne looloo ko mett. Mais jubluwaay bi rek laay wax ne loolu la ci tubaab bi bëggoon. Xaj na ñëpp, mais bi mu leen indee pour de jàpp ne laver na seen ay cerveau, da leen a tas fi ñu seen bàyyi jiite woon. Jiite loolu leen. Léegi Kajoor Kajoor yi ñoom jomb nañoo ànd ku rey sa baay ba pare bëgg laa yar yow nga tegaat la suñ kanam. Bari nañoo xam ne dañ ne jomb nañoo ànd ak mbaaxaan mu leen di topp ci ginnaaw boobu nag la sëñ bi di doog.